Lañ la wax.
Lutte olympique boobu.
Déjà y a des grands ñoo xam ni kenn mënu leen génne si lu olympique, mais par exemple les pays de l'Est, Père Kati est là, les pays de l'Est, Bulgarie, les Russes, Hongrie, Donc Azerbaïdjan, ñooñu ils sont très calés si li nga xam ni moom mooy les Jeux olympiques.
Yougoslavie, Roumanie.
Donc li nga expliqué nii, ça a l'air tellement facile, mais ça se du noonu la ñuy décrocher médaille déjà.
Je dis
On est à un an des JOJ, donc comme li nga wax nii, nu def ni non taqale yi tax.
Non, je parle d'abord de la participation. Dañu war a participer, waxuma la dara, mais ñun ñoo war a organiser. Donc yow yaa war a organiser d'abord Jeux olympiques, yow yaa koy organiser. On a un an devant nous, mais tegal ay pas. Da ngay teg ay pas, nga ne ah, ñun kat ñu ngi jëm ci lii fii ak un an. Madame la ministre, dama bëgg lii ak lii ak lii laa soxla. Ay tapis yi lañ am, dama bëgg ngeen dooleel ñu tapis. Détecté naa quelques talents pour ñu ñéem a jéem a xool nu ñuy def ba participer symboliquement. Nga xam ne Duñ ñu humilier quand même.
Taqale daal, ñu taqale. Ah, on va
Donte xam nañ ne que on peut pas être premier, ni deuxième, ni troisième, mais au moins booy bokk nga bokkeek maanaam benn boo xamante ni di nga sax sauver l'honneur. Mais doo dem ñuy jouer juste pour participer, ñu humilier la, après nga génn dem préparer woo defoo dara. C'est le moment ou jamais. Isabelle Samb, li tax ñu fal ko mu wane ko, loolu laa wax.
Dave, sa xalaat ci mbir mi.
Waaw, affaire bi doo xaw a doy waar parce que je pense que c'est la première fois Afrique di ko jël wala boog di ko organiser, en l'occurrence Sénégal. Donc dafa waroon nekk organisation bu mag a mag. Maanaam soo nee cëpp aéroport, loolu moo la war a njëkk a frappé. Dëkk bi man gisuma fenn fu ñu def panneau pour wane ne événement bi am na. Amul fenn. Gis naa ay panneau nag, ay diwlin, ay lu ne, mais loolu gisuma ko. Soo ko déggee tamit làmba tax ah, mais est-ce que pare nañ pour def ko? Man loolu mooy sama question. Pour man déjà pare wuñu, parce que gis nga affaire yooyu noonu dafa laaj ay moyens. Ba pare da ngay publicité waale sa dëkk, n'est-ce pas? Mais ñu ngi may wax ne ay tapis yi matul ak ah, c'est vrai que ni Iba Mar wala fa Amitié defaar nañ ko, tu vois, mais lu mel noonu dafa laaj ay moyens. Waaw, su fekkente ne gars yi amuñu moyen pour politique boobu, pour nga jébal ko keneen, parce que lan mooy xew mooy Sénégal moom moo koy commencé, mais ëllëg ëllëg suñu bëggee ñu maanaam organisateurs yi war ko jox Côte d'Ivoire wala jox ko Mali wala jox ko yeneen dëkk, il faut que ñun aussi ñu assurer li loolu noonu. Waaye nag bu ñu naxante côté médaille moom duñ fa am dara.
Si wér.
Il faut pas rêver, mënuñu am benn médaille, on va juste pour participer. Léegi su fekkee ne dañuy dem pour participer, damay ragal li xewoon Paris 2024 moom mooy xewaat, mooy dem foofu maanaam ñoom Youssou Ndour ak Wally seen concert yi mooy gën a siiw sax maanaam li nga xamante ni moom lañ demoon jël. Gis nga le sport, li lay gën a frappé mooy Sénégal soo ñëwee fépp foo dem, Papa Sow seen parcelle boobu unité 15, ñaata booy ñoo nga xamante ne ñooy entraîné foofu. Nga dem corniche ouest bi, ñaata ñoo fay entraîné. Nga dem ci place, mais ñooñu ñëpp c'est des milliers de jeunes te mënuñu si génnee ay champion. C'est que problème am na. Moo tax man dañu war a dépasser niveau boo nga xam ne dañuy participer pour participer. Wala boog bon xaw a jël affaire bi nii, bon affaire bi JOJ, Jeux olympiques de la jeunesse, affaire de meneen communication bi doyul. Il faut maintenant ñu àgg niveau boo nga xamante ne da ngay dem pour gagner. Ah, niveau boobu nag tant que àgguñu foofu, ah fii la ñuy nekk rek ah di wax ci plateau yi ak yu demee noonu, mais c'est très dommage.
Mais Lamine, il faut noter aussi que les JOJ, c'est un ensemble de disciplines. Bu ñu amul dara ci lamb bi comme lutte olympique bi, on n'est pas bien préparé. Man gëm naa ne que basket ak football war nañ ci mën a am dara. Parce que Sénégal moom petite catégorie bi ba ci jëm ci kaw, comme ni ko Papa waxee tout à l'heure.
Taekwondo.
Voilà, yooyu noonu ak discipline sport de combat yi.
Mais nag Li jëm ci ay Jeux moo nga organisé mondial wala Coupe d'Afrique, comité bi da lay accompagner. Da lay jox milliards yu bari pour nga préparer ko. Léegi loolu organisation la. Ku ci mel ni man ak keneen daaw ba ren ñu ngi daw pour daje ak ay autorité, wax leen ñun am nañ partenaire sangam, am nañ partenaire sangam. Comme man, am naa partenaire boo xamante ne nii nee na ma Papa Sow, bu dee autorité pare nañu, mën naa occuper kulli stade yi nekk Sénégal yëpp ci wàllu tapis yi, musculation, nangam nangam. Mais nit ñi boo leen di woo sax pour expliquer leen suñu autorité yi, da ngay daw bay mar. Mais du ko jar sax quoi. Da nga naan mais est-ce que jar na ko après? Mais il faut autorité tamit ñu dëggal, da nga war a bind lettre autorité. Mais boo déggee ni Père Kati Diop xelam bii am na lu mu bind xaatim ko, boo ko déggee woo ko mu ñëw, nga déglu ko mu wax la. Mais la plupart ñi jege autorité yëpp duñ wax autorité.
Ñoom ñu jël les devants sax.
Ah non, am na wax ne xam naa dinañ egg sax ba ci affaire sécurité bi, dinañ ci gën a waxtaan bu ci eggee moo wax la solution yi ñu amoon ci depuis ci combat Modou Lo bi.
des fois yow warul
Mais comme ci JO yi la, c'est très simple. Gis nga xale bu nekkee ci mbir da nga koy révélo. Sénégal nañ jël booy yi. Comme bu njëkk paa yi bi ñuy def sport dañuy am bourse dem États-Unis, di dem feneen, di dem feneen. Bu ñëwee seen koñ dañuy am sac.
Mais mënu ma nekk nag ne man damay bàyyi sama lépp pour sama Sénégal, mais caleçon bu baax sax wala kiw saar wala daal doo ko am. Mais il faut ñu def ay tuuti moyens, ay gestes yu ndaw yoo xamante ni du lu dikkee dara. Bii avion yi ngay dem ak nangam na stage, dem naa stage fii, dem naa fii, dem naa fii, dem naa fii. Bon, expérience la. Après boo newul champion, mën nga ko jox Lamine, jox ko Dev, jox ko Dog wala Ndeye Kumba. Noonu la àdduna, noonu la, mais da ngay compétir ba dee après.
La preuve en est que gis nga sunu drapeau chef de l'état yi ñuy dem ak, comment dirais-je, drapeau CEDEAO yi ñuy dem. Dinañ àgg dem ba xam ne dinañ woo mbër ne ko kaay participer, mu ne bëgguma. Parce que da ngay dem ñibbisi.
Loolu am na, loolu am na sax.
Non, mais dañuy
Mais nag CNG moom.
Am na.
Xam naa, xam man dugg naa regroupement ay yoon. Mais boobu Aliou Sarr moo fa nekk. Sacrifice yu métti, seen poche lay génne sax pour préparer.
Te dëgg.
Lu ma fekkee man laa wax, lu ma fekkee ay sacrifice am, Aliou Sarr day jël xaalisam.
Yow Mosoo participer Égypte?
Ankay, day jël seen xaalis di ci participer, di ko defal booy regroupement, après war toppaat ay état, war def ay dangam. Mais yooyu nag war nañ dépasser loolu bu ñu bëggee vraiment.
Xam nga kii fi ñu toll nii sax. Keroog suñu dernière réunion avec suñu première rencontre ak le CNG, les anciens lutteurs, dama leen fii amul, gëj naa dégg direction technique de la lutte. Te direction technique dafay am technique boole techniciens yi. Les techniciens de bu ñu xam ne ñii nekk nañ sur la lutte olympique. Ñu ñëw woo leen, ñu ñëw wax ci seen xalaat. Ah, ñoo xam ne boo léegi ñoom ñoo encadré ak yore Jeux olympiques yi fi war a nekk. Mais loolu amul. Xam nga kañ la direction technique gëj am, xaw ma naka lañ ko defee, mais ma déggatuma ko. Beneen bi dama leen proposé, ma ne leen fii à part Dakar, Parcelles Assainies ñoo fi am ay techniciens de lutte. De ñoo xam ne def nañu la lutte olympique. Ma ne léegi comme mënuñu am moyen wu tapis, ça coûte excessivement cher. Mais jox leen ma bâche. Bâche 200 000 francs la, 250 000. Mu jël ñu yóbbu ko parcelle. Ñun ñi daan def les anciens, ñi daan def les olympiques, ñu dem jàppale waa parcelle si loolu. Waa parcelle dem bu ñëwee fii Dakar, arène nationale. Ñoom it ñu jàppale si comme ça au moins ñu am dara. Mais ba ma dem ñu ne ma dama laaj bâche ñaata la, laaj naa bâche ba tey fi mu nekk zéro.
Fi mu nekk nii zéro.
Ba y a Abdoulaye Seck qui me dit que ne mun nañ am chance ci beach wrestling bi, peut-être que comme gagné woon nañ bii passé beach wrestling bu fekkee ne am na mun na.
Beach wrestling comme suñu bëri bi la rek.
Voilà, boobu mun nañ ci am dara quand même.
Macha Allah, loolu am na solo. Pourtant lii si bokkul woon sax ci waxtaan bi de, waaye wax mooy andi wax. Premier point bi ñu war a waxtaane tey, papa, mooy ku ne xam ne làmb dañ ko ajandeegum. Li ko waral nag mooy li nga xamante ne am na dimanche passé. Après làmb ji ñu ne ay jàppante am na ba nit ñàkk ci bakkanam. Ba tax police ni mënatul assurer sécurité làmb ji. Ñu ne nañ ko ajandeegum. Yow lan moo ci sa gis-gis? Lan lañ mën a teg comme solution? Ñu waxtaane ko rek, ñun ñëpp joxe ci seen xalaat.
Suñu xalaat.
Ah, yéen ñëpp ngeen joxe ci seen xalaat. Yaakaar naa ni solution mën naa juddoo sax fii nii.
Dafay juddoo sax, incha Allah.
Waaw, lan mooy ci sa xalaat?
C'est très très facile. Gis nga tey jeunesse Sénégal bi yàqu na yàqu boo xamante nii booy noonu commando yi laa la wax de, ñu wàcc ci le terrain, du leen tere ñu jëflanteeg ñoom. Ndax léegi traite boobu moo nekk Sénégalais yëpp. Ragal tudd am ci ni dama leen proposé mooy suñu combat contre Siteu. Ma ne leen am benn waaye bu liggéey ministre de la jeunesse, ma ne ko man de bëggoon naa gis ministre bi, waxtaan ak moom. Wax ko tamit directrice stade bi. Ma ne ko gis nga booy ñun parcelle, kii sàcc, ñun ñëpp xamante nañ kii sàcc la, kii agresseur la, kii nangam, kii nangam.
Dëgg la.
Léegi solution bu ñu am mooy ministre des sports, il faut mu def benn geste bu ndaw. Loolu nag sax mën nañ ko sax boole ko ci xëyu ndaw yi. Mooy tey stade yi ñuy jël. Ñuy jël parcelle bu Modou Lo waree bëre. Jël 500 personnes, soo leen ay gilet. Jënd leen ay billets. Ñu ànd ak xale yi, ñu def benn jalon wër leen commencement ba fin. Bu dee sàccee naan ko def tegal. Day teg, mais policier mënul xam ne kii sàcc la. Mais ñun dana xam ne kii mën na sàcc.
Dañuy xamante seen biir quoi.
Dëgg la.
Mais il faut état def benn geste bu ndaw. Booy ñoo leen jëlee parcelle wala jàmm gën Pikine, Guédiawaye, yóbbu leen ba stade. Aligné leen, toogaat seen kanam, bu ñu ñibbaat loolu leen ñibbee. Chimol du am dara du am. Mais li ñuy wax ni yëpp ay naxas xandang la. Ay Malick Ngom matul lu mu doon, Malick Ngom deful dara. Xam la deful dara. Stade ba rond point EDK. Stade ba rond point Canada. Dara xewu fa. Biir làmb dara xew fa. Kon Malick Ngom réussir na journée am. Buñ ko jël affaire bi sëf ko Malick Ngom président déedéet, Malick deful dara. Léegi des nag mooy état mooy xool naka lay liggéey xale yi, jeunesse bi.
Kon mënuñu ko sëf làmb.
Non, du làmb de.
Waaw.
Du làmb, ndax gis nga Iba Mar du làmb, basket dara mosaan jeex, chimol day am. Combat Malick Niang Ama Baldé am na ku ñu rayoon judo su ma juumulee. Kon lii du tey la commencé. Lu xew nawetaan nag, événement bu mënti xew ci àdduna, mais da ngay dem léegi ñu levée du corps.
Taxaw julli sa néew ba pare ne nii sa téléphone mu dem. Nga dem Magal Tuubaa wala gàmmu, nelaw yeewu an sa bagage ak sa géey mu dem. Mais kon loolu nga xam ne àdduna bi moo toll noonu, nit ñoo yàqu léegi. Nit ñoo jeex, ñoo jeex ngor. Loolu ñu war a xam, mais affaire bi dafa du ay police rek. Police la ak ñu jël li nga xamante ne doo dëkk ci dëkk bi, 500 personnes jàmm gën bu xewlee surtout di bëre sol ko 500 billets xamante ne léegi Free am na 100 %. Ñoom ñooy organiser affaire bi, ànd ak booy yóbbu leen, indiwaat leen. Mais police mënu koo régler. Ay lacrymogène leen ngeen dóoranteeg lu kenn xamul duñu ko régler.
Problème lamb, police mënu ko régler.
Problème lamb, il faut police ñëw ànd ci population bi.
Ok, waaw, police kese mënu ko régler.
Stade 500 personnes wala 1000 personnes. Soo leen ay gilet ñu encadré booy yi. Beneen bi nag, damay interpeller Géejawaay. Préfet bu Géejawaay ak gouverneur ba ci ministre bi. Non, il faut ñu def benn affaire ndax phénomène bi mi ngi commencé Modou Lo Siteu. Parcelle bu ñu génnee ba egg Dalal Jàmm ba jëm PA yi rek, xeer day commencé. Daanaka supporter Modou Lo yi ak supporter Balla Gaye, te loolu du lu rafet.
Est-ce que mënuñu contourner jaaree APH bi wala national bi?
Non, dañu war a jaar foofu.
Dañu war a jaar foofu.
Dañu war a jaar foofu, jàmm am.
Il faut ñu xool chef de quartier. Benn bu nekk foofu, convoqué leen ñoom ñëpp. Convoqué waale ki nga xamante ne tey mooy monument Guédiawaye bi, Balla Gaye 2. Mu def sensibiliser, wax xale yi ne ñun bëri wuñu, bëriwuma ak Modou Lo, Modou Lo bëriwul ak man. Waa Parcelles am nañ droit jaar fi ñoo fi moom. Kun jàpp ci nag nga ci def naka sul doonu boo bu dee xale nga, say parents ñu ko ñu dund.
Dégg naa Franc dañu ko doon sànni ay xeer la.
Non, loolu chaque combat kañ noonu lay demee. Bu ñuy dem ak bu ñuy ñëw day am ay xeer, mais loolu tamit waxtaan la. Dañ waxtaan ak nit ñi def affaire, mën na laa gis. Xamoon na yéen.
Waaw, li ma siy wax nag, man bon, dinaa d'accord ak papa si li mu wax, mais aussi tamit il faut aussi tamit ñu xam ne que làmb am nañ ci tuuti part de responsabilité. Mais nag man part bi gën a tuuti rek laa leen di jox, Lamine. Part bi ma leen di jox mooy dañ fexe di commencer teel, di tas teel, parce que Samba Boy bi li muy def guddi la ko gën a yomb ko bëccëg. Il faut qu'on note ça aussi. Bu fekkoon ne que dinañ parvenir à terminer avant le crépuscule, maanaam timis, dinañ mën a encadrer nit ñi ñibbi. Samba Boy bi bëgg a def li mu bëgg a def, bu guddee jotul du ko mën a def. Mais bu fekkee ne que par exemple décision ñëw na, ñu ne nañ teel a commencer, teel a tas, bëgg tamit ñun ambiance bu neex muy gën a guddee ba tax par exemple buñ génnee ñi ngi bëgg a làqatu ci lëndëm gi def liñ bëgg a def, loolu aussi tamit daf ñuy xaw a nuire. Te autorité bi yaakaar naa ne loolu moo tax aussi tamit boo xoolee arrêté bi, comment dire, circulaire bi génn, loolu daf ko pointé du doigt. Loolu la jamee moom CNG. Ba CNG yaakaar naa ne àddu nañ ci boo wax ne que dinañ jéem loolu, bu ko defee ñu mën a rétablir loolu, te yaakaar naa ne dinañ ñu ko nangul. Beneen bi ci topp nag mooy dañuy jaale ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam, parce que bakkan bu rot kenn mënu ko accepter, rawatina koo xamante ni deewul dee bu normal, dañ koo faat. Ëhlu làmb yépp, à travers ma voix, ku wax ak ku waxul, ñu ngi jaale mbokk moomu, di bokk ak ñoom naqar wi ak tiis bi, di wax ne loolu gënalul kenn. Waaye nag état bu mu, maanaam ministère de l'intérieur bu mu sukkandiku ci loolu pour ne ah man de damay dessaisir, du ma leen joxati force de l'ordre pour mu à garantir seen sécurité, parce que man nangam ak sangam. Man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy dañuy fexe ba xool nan la ñuy def ba trouver ay solution, parce que aussi tamit papa wax na ko tout à l'heure.